Daje bi, comme ni nga ko waxee, dafa nekk daje boo xamante ni bu am solo la, parce que tax na ñu wax nit ñi fan la ñu toll ci wàllu feebar bi fii ci département bi. Te comme niñ ko gisee tey jii, amul benn gox ci biir département bi bu mën a wax ni feebar bi nekku fa. Lim bi nga xamante ni moom la ñu gis ci ñi am feebar bi aussi mu ngi yokk depuis que ñu lever état d'urgence ba. Te loolu dafa nekk ci contexte boo xamante ni service su état yi ñu ngi def seen kéemtalaay kàttan, muy waa santé, muy waa police, waa gendarmerie, waa service d'hygiène. Moo tax ñu ni tey jii nag jot na pour que askan wi jëlal boppam xeex bi. Nu mu koy jëlee, lu yomb la, mooy ñi nga xamante ni ñooy ñi nekk ci biir askan wi jóg ni ñoom lii lañ ci mën a def gunge ci état ci wàllu woowu. Comme niñ ko gisee, waa ODCAV bu Mbour ñoom taxaw nañ jël ndogal boo xamante ni dañoo jàpp ni ndogal boobu rek mooy bi war a nekk, ni ñoom ren jël nañ décision ni du ñu organiser nawetaan, waaye duñ ci yem, dañuy jël énergie bi nga xamante ni moom la mouvement nawetaan doon drainer, jaarale ko ci association yi pour jëmee ko ci xeex mbas mi. Nan lañ koy defee? Mooy zone yi dinañ dajale ASC ya fa nekk, ASC bu nekk ca quartier ba muy yëngatu, mu xool nan lay indee ay tëralin pour jéem ko doxal, pour sensibiliser. Bu waree laaj ñu joxe ay masques, ñu joxe, bu laajee aussi ñu teg ay dispositifs de lavage des mains, ñu def ko. Donc loolu mu nekk décision boo xamante ni ñu ngi koy rafetlu te di leen ci féliciter. Beneen bi mooy dañu ne xeex bi mënuñu ko réussir te dugguñu ci biir quartier yi, te quartier yi xam nañ ni ak village yi ay délégué de quartier, ay chef de village ñoo fa nekk. Ñoom jël nañ engagement bu ñu delloo dajale ña nga xamante ni ñooy yëngatu ci biir quartier bi, muy imam yi, muy ndaw ñi, muy jigéen ñi, ñu xool yan matuwaay la ñu war a jël pour que xeex bi mën a nekk lu ñu jëmmal ci biir quartier yooyu. Te bu boobaa ñoom li ñuy jëf, dañuy d'abord compter ci seeni moyens propres, mooy dugg ci biir quartier bi, ña nga xamante ni Yàlla dénk na leen fa wërsëg, ñu dem gis leen ni leen soxla nañ tant ci masque, soxla nañ tant ci ay dispositifs lavage des mains, xool ñooñu nañ leen ciy jàppale. Bàjjenu gox yi aussi jël nañ di engagement boobu, imam yi ak curé yi jël nañ engagement boobu, waaye aussi communes yi jël nañ décision ñooñu bu ñu tëggee seeni doxalin am ci ay jafe-jafe, ñu gunge leen ci pour que xeex boobu mën a nekk loo xamante ni lu am solo la.